Mimi Touré, Bougar, ki nga xamante ne mooy Mame Diarra Fam. Mame Diarra, mbir mi ba mu génnee, moom la mu njëkk a wax mooy xam na fi mu war a féete, ci Aïda Mbodj la. Léegi Pastef ak coalition Diomaye Président déggoowuñu, mais biir coalition Diomaye Président sax dafa am ay clan. Ñoom Mimi Touré daa am ñu leen gëm, mu nekk ñoom Bougar, kii nii Mame Diarra Fam. Même buñ sukkandikoo ci seen web, Mame Diarra Fam avait voulu maanaam yëkkati benn ton bu xaw a ñagas à travers ki nga xamante ne mooy Mimi Touré. Est-ce que lii nii du mujj doon saafara buy jur jàngoro, wala lan moo war a mën a doon seen taxawaay ba duñ am divergence ak Pastef ba noppi di xarabante seen biir?
Cheikh, Mame Diarra Fam, j'ai envie de lui dire que buruxlu beeg yooyu yëpp, ça ne passera pas. Man maa yaay Sonko, maay bàjjanu Sonko, maay yumpaañam, maa ko fi nekkal, maa koy jàppal tànk. Xam nga, man je le suis toujours ci sa page Facebook. Foofu lay nekk di defante ak ay xale ndaw, ay genre ardo yi nga xamante ni si ñoom seen xaar dong la ñuy wax. Nekk Facebook di fi defante ak ay gone yi tuuti sama genre yi nga xamante ni ñun dañuy toog di commentaire, nga nekk di tontante ak ñun. Ba tontu. Ousmane Sonko bu taxee nga nekk Facebook di tontante ay gone, yow kooku lu ma lay wax? Xanaa man mi sax dépassé naa fu may tontante ak ay nit. Léegi Mame Diarra Fam nee na ci Aïda Mbodj la féete. Loolu baax na. Yow Aïda la rek.
Na jël.
Na jël. Xam naa ne moom gaw ma ni kenn xëccoo na ko ak yow. Mimi Touré, Bougar nee na ci Bougar, Bougar nee na ci Mimi la far. Bougar jëlal Mimi Touré, xam naa ne kenn xëccoo ko ak yow. Maanaam ñoom seen biir. Gis nga, bu fekkente ni si ñoom seen biir déggoowuñu, mënuñoo defar réew mi. Cheikh, ku mënta abroger loi amnistie, mënoo andi Macky Sall mi nga xamante ne dangaa toog accusé ko publiquement ni moom délinquant la, criminel la, mënoo koo andi. Yow li xew sa biir parti, maanaam entité bi gën a ndaw parti nga xamante ne yow mënoo ko maîtriser. Yow buñ nee ñooñu dinañ defar réew, Cheikh, kun ko wax nga gëm ko, mais yaa ngi nax sa bopp. Parce que ñoom ñii ñëpp seen bopp moo leen intéressé. Mame Diarra Fam moom nu mu def donc bu xam naa ne bu ma déggee dina ma tontu. Xam naa ne moom nu mu def kese bu wut poste la bëgg. Mais garaawul, yow ñaan na Yàlla bu dee mu sell mi mu ngi muy démissionné wul ba tey. Peut-être di nga am poste.
Dina am dara.
Mais bu dee ci Diomaye rek nga ko teg, président Diomaye, gaw ma ne di nga gaaw am, parce que xam naa ne moom nekkul ci li nga ne moo nekk des débats gamins yooyu noonu nit ñi nekk xuloo beeg danga sant bi. Que soit mu nekk Aïda Mbodj, que soit mu nekk Mimi Touré, man damaa gëm ne ñoom ñaar seen parcours politique, seen dayo, damaa gëm ni sax wax dëgg Yàlla waroon na leen a mën a may justement ñoom ñu toog, Cheikh, maanaam di retraite politique, toog sax au moins ñu def leen ay consultants. Bu fekkente ni si dara dafa xew, Yàlla tere, comme crise dafa am wala ay problème am yi, au moins ñoom ñu toog ci société, constituer la partie société civile, au moins indiwaat ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk jeunes yi, di def li nga xamante ne xëy na moo nekk ay sensibilisation, jàngal leen li nga xamante ne si moo nekk politique boo nga xamante ne si ñoom ci la nekkoon, ñoom Wade ak Senghor Diouf ak Macky Sall. Parce que politique boobu noonu, Cheikh, moom la Sénégal soxla actuellement nii, te xam naa ne duñ ko gaaw a amaat. Actuellement li ñu nekk mooy politique de dangasante, de xaste, de gaaruwaale, de teesante et de dangasante.
Et de
Et politique de sosalaate ci la ñu nekk. Léegi nag cette politique là, man damaa jàpp ni ñoom ñi nga xam ñoo nekk les gens du système nga xamante ni moo nekk ay ñoom Aïda Mbodj ak ñoom Mimi ak Mame Diarra Fam, depuis Wade yaa ngi fi woon. Kon man damaa gëm ni wax dëgg Mame Diarra Fam, comme elle est capable justement de laisser Wade un jour, elle est capable de laisser Ousmane Sonko. Là aussi nañ ko xam. Mimi qui est capable de laisser Macky Sall, elle est capable un jour de laisser Diomaye wala de laisser Ousmane Sonko. Là aussi man je pense que parfois c'est des alliances contre nature, chaque jour ma wax la ko. Mais léegi ñoom ñii damaa gëm ni ñoom dañoo waroon def li nga xam ni moo nekk retraite politique. Mame Diarra Fam mosaa nekk maire de Pikine.
Mame Diarra? Xanaa ci lu ma ëmp mosuma ko dégg de.
Mu ngi noonu, député la musa doon à l'Assemblée nationale. Est-ce que député bi nekk woon jaarewul woon ci li nga xamante ni si moo nekk
diaspora? Mos na fi représenter la diaspora aussi.
Représenter la diaspora. Est-ce que loolu noonu du liste nationale bi? Est-ce que liste départementale la jaare? Ah, il faut qu'on dise la vérité. Maanaam am na ci ñenn ñoo nga xamante ni si ils sont même pas capables de gagner dans leur propre maison.
Waxuma la propre bureau de vote de. Maanaam am na ci ñenn ñoo nga xamante ne, tudduma kenn nag. Dama ne am na ci ñenn ñoo nga xamante, parce que maire dëgër musóor yi parfois da ngay wax dara ñu bëgg laa tontu. Fekk na woote waxoon Voilà, te man nekkuma ci loolu, excusez-moi justement ci loolu noonu, maa ngi jégalu léegi.
lépp.
Dama ne am na ci ñenn ñoo nga xamante ni si, Cheikh, mënuñoo gañe seen biir kër. Maanaam même bu ñu doon voté, même bu ñu voté woon présidentiel sax, ne candidat seen waa kër du leen voté. Bu dee jigéen nga, sa borom kër sax mën na laa bañ a voté. Bu dee góor nga, sa soxna du la voté. Maanaam bari na ci ay nit. Léegi nag yow, tu te permets justement nekk ci langue politique bi, toog fii di wax lu la neex, jàpp ne yow dañ lay déglu, da ngay nax sa bopp. Toog fii di buruxlu, di wut ay poste, di xas kii, parce que yow maanaam na nga mën a toog yow nga ni da nga xas Mimi Touré di jàpp ci Aïda Mbodj. Loolu mooy lan? Mais est-ce que maanaam est-ce que ñoom ñu ngi xalaat xas Mimi ni da ngay jàpp ci Aïda?
Ah, de la politique.
Xas Aïda ni da ngay jàpp ci Mimi. Mais ñoom ñaar ñoo yam. Gis nga foo mbéje Aïda Mbodj gauche, da ngaa war a mbéj Mimi Touré droite.
Mbéjal
Li mooy dëgg, parce que ñoom ñaar lépp ñoo bokk yam, ñoo bokk dem rejoindre li nga xamante ni si moo nekk coalition Diomaye président. Léegi nag problème mooy dafa fekk ni kii moom nee na moom moo yaay Sonko, moom daal ci Sonko la far, ci moom lay commencé, ci moom la yem. Léegi di sa fet nag Mimi moom nekkul ci yëfu xale yooyu noonu. Léegi kon comme Mimi nee na daal moom nekkul ci yooyu noonu, te ku ne xam ne diggante Mimi ak Sonko, seen diggante musul am cadeau. Ñun xam na ñëpp fii la ñu fekk, yàgg nañ fee joorante ay xeer ñoom ñaar, yàqante nañ fi li kàddu yu ne yëkkati nañ ko ci seen biir. Gis nañ am animosité bi de seen diggante moom ak Ousmane Sonko. Léegi nag ku ci nekk ñoom di jim xëcc ab tànk. Gis nga, c'est un message que j'adresse à Sonko et à Diomaye. Gis nga, les genres de femmes là ak ñeneen ñu mel ni ñoom, Cheikh, ñoo nar a tas réew mi buñ leen seetaanee.
Ah, mais tamit femmes yi tamit seen rôle la ñuy jouer abi, quoi qu'on puisse dire.
Non, parce que maanaam Cheikh Cheikh, gis nga bu coo amee, da ngay fexe yow lu ko fay, mais doo toog di xëcc naan da ngay dóor ci Aïda di wala ngay am fay yàpp.
Seen rôle sont des politiques.
Maanaam fekkente ni si moom dëggantaan jàmm moo ko ñor diggante Sonko ak Diomaye, li war a def mooy que ni fexe woo ñoom ñaar def Aïda ak Mimi Touré, waxtaan ak ñoom, lii xajut seen diggante. Woo Diomaye ak Sonko, bu leen mënta dem gis leen par audience, comme ci message gëm naan di nga ko tontu, comme ci woo téléphone di nga ko jël. Bu dee Sonko yaayam la, mu woo téléphone kat sa diggante ak Diomaye lii ak lii, bu ñu sañoon lii ak lii mooy.
Mais anam bi Diomaye est-ce que Neex naa muñ.
Nga jouer le rôle de médiation. Cheikh.
Est-ce que neex na muñ? Est-ce que c'était Mimi Touré moo waroon jël communiqué di ko dugal ci groupe WhatsApp d'une manière imprévue? Est-ce que newuloon Aïda Mbodj bi nekk président lañ waroon jox mu dugal mbir mi ci groupe bi?
Cheikh, vraiment.
Waaw, mais ku ne sañ nañ ko jox, ku ne sañ na joxe ñaari sens. Wax dañ ko defut, mais buñ ko joxeen communiqué bi, ça c'était facile.
Cheikh. Cheikh, wax nañ la depuis le 10 septembre ni la tu es démis de ses fonctions. Xam Mimi Touré boobu léegi te xamoon na ne ay xam na ne moo remplacé Aïda Mbodj, mais Mimi waxul dara. Mimi bi mu dugalee ci groupe bi, ci la bi Diomaye génnee, bi ñu génnee communiqué officiel bi, ci la ko Mimi dugal ci groupe bi, ñii di ko félicité, ñii di dóor ci kawam. Mais pour lan? Maanaam waa ba ji nag fii par rapport ak saytaane dépassé wul yow. Seex, nga naan da ngay faral Mimi di bàyyi Aïda Mbodj, di faral Aïda Mbodj, jàpp di jàpp Mimi. Maanaam waa ba ji ma dépassé wul saytaane dépassé Waa ba fii par Waru Waa ba ji bala sax dépassé wul Cheikh, nga naan da ngay faral Diomaye di bàyyi Sonko, te ñoom ñaar ñoo yem.
Est-ce que waa ba ji bala? ku ne sañ ngaa far, ku ne sañ ngaa far.
Gis nga sa bilan laa, ñoom ñëpp ñoo koy assumé ndoo. Amut kii, amut kee. Damaa gëm ni ñii buñ leen bëggee, dañu war a def mooy que ni fexe ba jàmm am seen diggante, parce que Diomaye ak Sonko bu ñu tàqali ko, crise politique wala crise institutionnelle dafa indi bu nga xamante ni si seul le peuple sénégalais qui en paiera les pots cassés. Léegi nag Cheikh, bala ñuy agsi foofu yëpp, nañu ko doxal. Bu fekkente ni si premier ministre dëggantaan moom leer na ko ne mënatula doxal te mënatu ko, na démissionné. Président bu ko leer ne mënatula cohabiter ak nga xamante ne moo nekk son premier ministre, na ko limogé wala mu wutal ko beneen poste boo xamante ne si na ko limogé, jox ko beneen poste mu nekk fa. War ñu seet naka lañ mën a def ba mu dellu assemblée. Da gëm naa dellu ga du yomb. Mais dama gëm ni li nga xamante ni si moo nekk dem, képp ku leen bëgg te bëgg jàmm ci réew mi, Cheikh, te Sénégal ñor la, nekkoo fi di def li nga xamante ni si, Cheikh, moom moo nekk di wut poste di burox lu comme madame Femme l'a fait justement. Cheikh, da ngay wut jàmm seen diggante, mais bëgg ni naa dóor ci kaw Diomaye, naa dóor ci kaw Mimi, ndax Sonko yëg ni maa ngi koy jàppal tànk. Bu ko defee Sonko ba dema ba jëkkante ku toogaat primature ni waaw, il va falloir, bon, madame Femme foog ñu def ko PCA wala ñu yóbbu ko mu nekk chargé de mission wala mu nekk ministre. Ah, là aussi, Cheikh, man je pense wax dëgg yàlla doy na waar. Te que soit mu nekk Mimi, mu nekk Aïda Mbodj, mu nekk Mame Diarra Fam, ñoom ñetti maire yëpp, man wax dëgg yàlla gis bu leen dans ce gouvernement. Li ma gëm mooy que yéen da ngeen a war a dem def ngeen seen, da ngeen a war a dem retraite Politique. Ngeen bàyyi gone yi ñu gouverne ci jàmm, ngeen bàyyi géeg géeg ci bi ngeen di semer ci nit ñi. Li mooy dëgg, ku leen ko waxul, waxu leen dëgg.
Ok, jërëjëf, am na solo, mbokk internet.